Asalaamaaleykum waa axlu lamb, waa Sénégal, waa àdduna. Ñu ngi ñëwaat tey di leen indil li nga xamante ni moom lañu yàgg def, mooy dox di indi leen information yi nga xamante ni moo jëm ci wàllu làmb. Xanaa nag balaa boobu di leen souhaiter kooru jàmm comme ngeen ko xamee, parce que boobu léegi am nañ 10 fan ak yaakaar naa lu topp. Kon ñu ngi leen di ziar ak beneen yoon, di leen wax ne kooru jàmm. Waaye nag tey ñu ngi fii ci Grand Yoff. Grand Yoff nag ku ko wax, fief la boo xamante ni bëri na mbër yi fi doon daagu. Waaye nag bu yàggul dara dafa am benn incident boo xam ne dafa xew fële ca buntu palais de la République du Sénégal, ndaxte ñëpp xam nañ président de la République Macky Sall moo defati maninam, daal di invité anciens lutteurs yi, bëggoon leen defal li ñu tuddee sukkaru koor. Bu leen invité nag, am ci benn mbër boo xamante ni il sort de l'ordinaire comme on dit. Mbër boobu nag, ci liñ ñu information yu ñu jot ñun, nee nañ mi ngi tudd Père Brick. Brick nag, il paraît defoon na ay jaloore yu rëy ci làmb. Ba mu ñëwee foofu nag, gars yi dañ ko téye woon ci buntu ba. Téye ba nag am na fu mu mujj, ndax fanaan na ci kaso. Xëy na lu ne dégg nañ ko ci internet, lu ne wax nañ ko. Tey mooy def buzz ci internet bi, ñëpp reprendre nañ ay propos am, ndax nee na moom dañ koy xeex ci làmb ji, moo tax kenn du ko jox kàddu. Lutte TV nag, comme bëggul def xaaj yi ak seen, ñu ne tey nañ doxantu ba këram, fexe nañ ba xam fu mu dëkk. Tey dañuy ñëw interroger ko, laaj ko loolu naka la demee, ngir moom mu joxe version des faits. Ñu ngi fii nag ci buntu këram, kon ñu daal di egg ci biir maak sama caméraman, dégtal leen li nga xamante ni moom lañ jëlee ci biir kër gi. Waaw, kon dafa mel ni yow ci kër gi nga dëkk, sëñ bi.
Maaleykum salaam.
Na nga def? Yaa ngi si jàmm?
Sant Yàlla.
Noo tudd, sëñ bi?
Man Matar.
Matar nga tudd?
Max, waaw.
Yow fi nga dëkk, n'est-ce pas?
Ci gaal ba dëkk.
Waaw, dafa mel ni fi may kër Père Brick ah.
Sama papa la.
Ah, sa papa la.
Waaw.
Waaw, moom lañ soxla woon, waa Lutte TV ñoo ko soxla woon. Waaw, kon sama caméraman nga topp ma ci biir ñu ñëw.
Lan la, Boy Bambara, lan la?
Télé bi ñëw.
Salaamaaleykum père.
Waaleykum salaam.
Maa ngi si jàmm.
Sant Yàlla bu baax.
Waaw, mbokki Sénégal, mbokki àdduna, yéen ñi suivre ci Lutte TV, ki ngeen di gis ni tey moom mooy Père Brick. Kii moo waral coow li nga xam ne tey moo lëmbee Sénégal ba ñu ko waxtaanee fu ne ci internet bi. Tey ñëwoon këram, mu dégg suñu micro, mu wax ak ñun.
Sama ginnaaw, sama ginnaaw, ñëwal.
Père, ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi delloo ziar bu ana waa kër gi?
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Ana waa kër gi? Ana xale yi? War ma sa yaay.
Yaay.
Ñoom xale yi ñëpp nañ wàcc ay ca. Xadisa ñëpp ay tout le monde mami. Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Noo dundee koor gi?
Waaw, bala maa wax ne damay xaar ba sama waa kër gi wàcc ba pare. Waaw, ba yaa bàyyi ak ma jël direct.
Mu ngi lay jël direct, mu ngi lay
Jël ma direct ma feeñ de, na ma feeñ ci direct.
Jël ko direct, ndax moom mbër bu sax.
Waaw, jël ma ci direct bi ma feeñ. Bala may wax dara damay xaar waa kër gi ñu wàcc.
Dëgg la.
Yéen ban télé ngeen nekk sax yéen?
Waaw, ñun ñooy waa Lutte TV.
Lutte TV. Waaw, ba Lutte TV. Waaw.
Kër gi kenn nekk.
Sa yaay newul ci kër gi. Yow bés bu toll ni télé ñëw seet si ma interview kër, sa yaay newul ci kër, kenn newul ci kër.
Mais père nag, li émission lamb la, donc nag foog nga xam kii daal.
Émission lamb ba ci lan? Sama kër la, damay dogal li ma neex ci kër gi.
Maquillé ba pare.
Waaw. Maa ngi tudd sa waay. Dana war a génn télé moo tax faaw. Merci. Jërëjëf, jërëjëf Boy Bambara. Waaw, ayca bismillah.
Waaw, mën nañoo démarrer.
Waaw, ayca, waaw, mën nañu commencer.
Waaw, li waral ñëw bi tey, ginnaaw bi ñu la nuyoo, sargal la. Dañoo dégg ay jaloore yoo def ci làmb, waaye jaloore yi ñun li ñu jaaxal ñun mooy ci dégg-dégg lañ ci am, ndax tey ku mel ni ñoom Falang, ku mel ni ñoom mbër yu mag yi, seen i làmb tey ñu koy gis ci écran bi. Mais yow bi ñu defee suñu investigation, parce que balaa ñoo ñëw fii tey def nañ suñu ay investigation, mais ñun li ñu jaaxal mooy jot ñoo gis fenn foo xam bëri nga fa ba ñu gis say image. Ñu dégg ne keroog da ngaa ñëw ci nga xamante ni fa la Macky Sall woote woon, créé fa boucan, bëgg a dugg, ñu téye la ci bunt bi, ba sax jot nga cee fanaan police centrale. Ñu ñëwoon tey nag ngir laaj la, père, yow bu dee doon nga bëre, fan nga bëree, ñaata combat nga def, ñaata victoire nga am, ndax loolu daf ñuy soxal tey ñun ñu mën ci def benn reportage ginnaaw bi ñu.
Auzu billahi mina seytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim.
Yàlla yem ci yow.
Gannaaw ba ma sant Yàlla, julli ci yonent bi, sant sama ñaari wayjur, di sant ñi jàpp ci combat bi yëpp, tubarkàlla. Jël mbaa yaa ngi may jël direct bi.
Mu ngi lay jël.
Waaw, di sant ñi jàpp ci combat bi ñëpp. Waaw, xam nga loolu man sama jolaare jëru di wax booy, man mbër laa woon, ñëpp xam ne boo ma xoolee sama bind rek, sama bind boo ko xoolee xam ne man mbër laa woon, matoon naa mbër, dama daan bëre. Yaa ngi dégg ma, peut-être bi may bëree.
Mais yow da ngaa gàtt de.
Kan?
Yow da ngaa gàtt.
Waaw, mais mbër Mbër lu mu gàtt gàtt gàtt, ndaama yëgul njool doom, ndaama yëgul njool doom, ndax mbër gàtt, mbër mu gàtt bu taxawee fausse garde day feeñ.
te mbër day njool.
Barki yonent bi.
Day feeñ, day tax kenn du mën a dugg say tànk. Ñaata mbër ñoo fi gàtt?
Waay waay.
Jël roi des arènes.
Waay waay.
Eumeu Sène dafa gàtt.
Barki yonent bi.
Mu ngi roi des arènes. Kon man jamono bi may
Yaa ngi dégg loolu yow? Est-ce que yaa ngi dégg loolu?
Maa ngi dégg.
Demal alors papa.
Père, kii géwél la wala?
Sama doom la, maa ko jur.
Ay doomam.
Kii bi mu juddoo ma yaakaar ci moom champion, dama ko tudde sama xarit, sama soppe, koo xam dama ko bëgg ci sama xol.
Ay.
Muy Boy Bambara.
Dégg ma loolu.
Ah.
Barki yonent bi waay.
Waaw.
Wax nga mbër, wax nga ancien mbër boo xam ni ay analyse am dafa pertinent.
Waaw.
Ñun waa Lutte TV seet nañ ko du benn du ñaar, mu wax ci làmb ba nga yaakaar ne sax moom dafa am xam-xam, ndax léeg-léeg nga ne ko ñaar ñii di bëre kan mooy daan, mu waxal la te lam lay wax loolu doy am. Waaye père, lu tax yow kon duñ la gis ci yu mel noonu?
Waaw, xam nga bala ma yegg sax ci yooyu, damay wax ci Boy Bambara sama xarit.
Maa ngi koy ñaanal Yàlla. Yàlla ko Yàlla may wér.
Amiin.
May ko gudd fan.
Amiin.
May wax njabootam. Di wax Boy Bambara sunu maam la, sunu xarit la, sunu lépp, dañ koo bëgg te Yàlla rek tax.
Sa morom la yow, sa morom la.
Waaw. Xam nga maanaam moom sama morom la, dëgg la, waaye maamu xale yi la, maamu xale yi la, moo tax ma waxee noonu. Yaa ngi dégg baax lu ma la wax. Waaye yéen loolu noonu li ko war a mooy yéen a seytaan.
Ay.
Yéen télé yéenay naafiq.
Papa, ñëw ñu seet si yow loolu.
Ay Boy Bambara, doo ma bàyyi ma wax.
Papa, déedéet waay, ah. Doo ñu seet si.
Est-ce que Boy Bambara doo ma bàyyi wax?
Mais
Dawalal ba kenn laa lay wax.
Waaw.
Yow kii nga ni géwél la wala sa doom la?
Kii mbër la, doomi mbër la. Mbër dëgg da ngay xoromu saf xorom. Ah, mooy war a boo duggee ci làmb, bu ñu la joxoon micro ngay bàkku naan ma làmbaay nga làmbaay biraan nu mee nga. Ah ah, léegi nag tubarkàlla ñu ñëw.
Ah.
Boy Bambara, lii la la.
Bàkk yu bees yi.
Déedéet, bi du bàkk.
Technologie ba génne papa.
Boy Bambara, doo may ma wax.
May boy. Léegi da nga ñuy may ñu wax ak paa bi. Bu ñu paree ñëw.
C'est que bës man la, bu jël sama bës, dégg nga, bu yóbbu sama bës man la.
Da ngay feeñ
Waaw, léegi nag ginnaaw bi ma sant Yàlla comme ni ma ko waxee. Yéen loolu yéen la, yéen télé yéenay naafeq yi, ndax man loolu làmb ji toj naa ko, waaye suñu ma mosaan a tëggal combat télé yëpp, kenn ku ne danaan du ma ñëw, kenn ku ne danaan du ma ñëw, ndax xam nañu jël ba may daan day rafet, jël ba may daan day rëy, mais dañ may daw ñoom ñëpp, télé yëpp dañ may daw, du nangoo ñëw ci man. Léegi nag keroog li xew, maa ngi ciy jéggalu président bu baax a baax, di ci jéggalu alkaati yëpp, ndax bëggewuma ko woon noonu. Waaye dafa fekk ne su ma ñëwee, ancien gloire yëpp décidé na ma ne ma man maa war a jël parole, ñoom ñëpp ñu décidé ma man dañ ma bàyyi ma jël parole. Waaye waruma ñëw ba buntu palais ñu ne ma doo dugg ndax doo ancien gloire, duñ la xam. Affaire waruñ nekk ku xam kuñ xamu ci télé bi rek.
Loolu la nag, loolu la.
Waruñ nekk ku xamul télé, ndax man boo ma xoolee samay gàllaaj, xool ma sama bind, da nga xam ne man mii ancien gloire la.
Xoolal ma gar man lay sabal ci ose.
Waaw.
Xoolal ma gar barke yonent bi ay taw.
Alaaj, loolu la demee. Léegi nag ni ngeen def nii baax na, yéen waa Lutte TV, maa ngi leen di sant di leen gërëm. Mooy seet si bi ngeen ma seet sama biir kër, loolu ma gën a neex, ngeen fekk fi sama njaboot. Fekk fi sama njaboot, xam ne njaboot
Maa ngi nii, maa représenté ñëpp, waaw.
Waaw, dogguma la père, dama dégg ñu ne yow, parce que bi ñu defee suñu investigation, dañoo laaj waa koñ bi. Ñu ne ñu yow da nga am doom bu jigéen boo xamante ni nee nañu champion la.
Bu mag.
Mais nag li ñu jaaxal, li jaaxal ñëpp mooy.
Dafay fot ay góor fii.
Waaw, li jaaxal ñëpp mooy sa palmarès ni mu réeree nit ñi. Moom itamit noonu la nit ñi ne amuñu yaakaar ci carrière. Loolu tontu ñuy wax loolu.
Ñi wax loolu wax nañ erreur. Ndax kooku noonu champion la. Fatou maa ko kii la. Moom bu mu juddoo rek, moom bi mu juddoo rek, xam nga la ma wax ne mbër la. Moom bi mu juddoo rek nii la njëkk a def loxo nii, nii la def loxo yi, mel kuy la waat ca hôpital. Dama ko xool mu def nii loxo yi ca hôpital, ma xam ne kii mbër lay doon.
Yàlla sama yaay maa ngi ko dégg maanaam dafa koloj docteur bi.
Waaw.
Koloj bu métti yëpp am na. Gars yi ne fa ay waay mu koloj bës. Nga xam ne kii xale kii su màggee champion lay doon. Barke yonent bi, waay waay papa, waaw. Sa traite a baax yow. Sa traite moo baax.
Mais booy, loolu mënoo ko fekkee parce que yow.
Non, yaay ma ko nettali. Yaay ma ko nettali. Gis nga man
mi wàllu làmb loolu ñuy wax lay day leer.
Waaw, gis nga man mi pour wax la leen lu leer. Man Burkina Faso laa dem toj ko. Tournoi CEDEAO Burkina Faso. Ca laa jëlee nday kii.
Dugal YouTube. Ama ca xool ko loolu ba pare. Dugal YouTube ba xool loolu.
Tournoi CEDEAO Burkina Faso fa laa Est-ce que du bàyyi ma wax ba est-ce que du ma ko wax sama carrière.
Yëkkati la pët pët yi métti. Dawalal. Du muy métti. Dawal ma xool barke yonent bi.